Dal leen ak jàmm, cher internaute d'Elite Média Info. Ñu jukki leen li gën a fës ci xët yi. Alors daanu tàmbali ci Khalifa Sall di njiital Taxawu Sénégal, fës ci yëglekaay bi di Info. Moom nag ma ngay ñaxtu gannaaw 4 weer ab tàkk-tàkk amoon ci seen ab siège. Moo ngi ñaawlu yi xaayub justice jëm ci boobee mbir. Ba tey ci ay kàddoom ne yeneen dossier yi di avancé, mu mel ni dañoo fàtte seen bos, te sax moo ngi xaar ci autorité yu Sénégal ñu daldi ci interpellé wu. Yamu sa sax dugg na ci dossier wu Assane Diouf mi faaj mi nga xam ni caabi daf ko féetee ginnaaw. Ñu ñëwaat ci coowal licenciement administration bu Sénégal te Évidence xëy fësal ko. Mu mel ni 3000 ci ay liggéeykat lañu daal di jëlee fële ci seenu bërëbu liggéeyukaay, dagg seen ab contrat ak li nga xam ne moo di seen salaire. Daal di nañu créer benn mouvement dippee ko Regroupé sous le Rassemblement des travailleurs licenciés du Sénégal. Ana lu état bu Sénégal di xaarandi ci ñoom? Ab laaj la bu ñu samp. Leneen itam ci xët yi, bilan bi ñi génn àdduna ci émeute yi amoon jàpp atum 2021 jàpp 2024. Cartographie fësal ni 60 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan. Waa AMS daal di koy weddi ne 75 si lay toll ñu sedd si yooyu émeute. Ka fa gën a féete xale ay atam si 14 lay toll, te ndaw yi ñoo fa daal di ëpp, waaye itam élèves yi, étudiants yi ak ñi nga xam ne ñoo di ouvrier yi ñoo si gën a fës. Si loolee ñuy samp ab laaj jëmale ko ci yéen askan wi: ana lan la état bu Sénégal di xaarandi ci yooye famille yi nga xamante ni dañoo ñàkk seen doom ci yooye émeute? Leneen itam te ñu nar koo jeexalee te xët bi di Éveil xëy fësal ko, moo di loi bi ñu voté fële ci assemblée, jëli détenu ya féete fële ca Maroc te dëkk Sénégal, waaye itam marocain yi féete fii ci Sénégal, yóbbu leen ci seen dëkk, caabi féete leen foofee ginnaaw. Mu mel ni ñoom daanu xëy fësal ni mu mel ni Macky Sall njiitu ma woon daal di wul laale ci boobee mbir, maanaam mbir yi daal concerné wu ko. Ñuy samp ab laaj: ana lan la ci état bu Sénégal jublu ci boobee mbir? Mbokk yi, lii moo nekkoon di yëglekaay yi xëy fësal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal kendalub jàmm.